Léewtoo Saad ibnu Abi Waqaas rek moo fa sànni benn balu fet. Balu fett boobu mooy balu fett bi ñu njëkk a tiire ci lislaam. Ñaari kuréel yi daal di tàqalikoo. Bi ñu ñëwee, sallallahu alayhi wa sallam yabalaat beneen sariya boo xam ne Saad ibnu Abi Waqaas moo ko jiite. Ñëw ba barab bu ñuy tudde Xaraar, muy wenn xur wu nekk ca Hijaas di sotti ca jox fa. Loolu xew ci weeru diggu Tabaski, ca bopp juróom-ñeenteelu weeri gàddaay ga. Drapeau bu weex la ñu takk ba tey. Miqdaad ibnu Amrin al Bahrawaani moo yoroon drapeau bi. Sallallahu alayhi wa sallam yebal ko mu ànd ak 20 góor ci muhaajiroon yi ba tey, waa lansaar yi kenn bokku ci. Ñu doon kar njëgg moo xam ne waa Xuraysi ñoo ko yebaloon. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul weesu barab bu ñu tuddee Xaraar. Saad nee na bi ñu génnee seeni tànk lañ doon dox. Bu bëccëg jotee ñu nëbbutu, bu guddi jotee ñu dox ba àgg ci barab bu ñuy wax Xims. Fekk njëgg ma romb na ca démb sa, ñu daldi wañu ko dil siwaat Madinatu Munawwara. Léegi xaswatu bu ñuy wax Waddaan, ñenn ñu di ko tudde Abwa, moo ci sës, muy njaal bennu xare bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiiteel na ko boppam. Xaswatu Waddaan. Ñu jële ci Ismaïl ibnu Muhammad ibnu Saad ibnu Abi Waqaas, mu ne way juróom daan na ko jàngal xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yim daan yónnee, di leen wax ne: yow samay doom, dee leen xam lu xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xare, ndax seen mooy seen teraanga, bu leen ko sànk. Souvenir la boo xam ne bu leen fexe ba mu rëcc leen. Kon nag ku la laaj xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a génnal boppam, waxal Waddaan. Waddaan lu mu doon? Ab village la bu nekk ca amalu fara. Ñenn ñi di ko tudde ab waa. Lu ko waral, ñii dañ koo féetale fee, ñii féetale ko ca geneen wet ga. Dañoo jege yoo ñoom ñaar ci waadu fara. Seen diggante ñoom ñaar nekk na 6 maayal. Sallallahu alayhi wa sallam génn jëm ci weeru safar, ca njaal benn 12 weer gannaaw gàddaay ga, mu nekk ci weeru juin atum 623. Ñu doon kar ba tey njëgg moo xam ne waa Quraysh ñoo ko moom ak Banu Damra. Bi nga xamee ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ba dox lu sori, bi mu dajeeg Banu Damra, suñ borom def ñu siñente benn pacte, def benn musaalaxa. Génnam googu mi ngi ànd ak 60 gawar. Kenn ci waa Lansaar ba tey bokk ci, ñëpp ay muhaajiroon lañ. Jotul njëgg ma, njëgg ma dal di rëcc ba tey. Mu dal di delsi, xaswatu Buwaat dal di ciy topp. Loolu xew ci weeru gàmmu ca bopp 13 weer gannaaw gàddaay ga. Loolu xew ci mois de juillet atum 623. Drapeau ba bi yoon ki ko yore mooy Saad ibn Abi Waqaas, mu doon drapeau bu weex ba tey. Yoon woowu sallallahu alayhi wa sallam ma nga bàyyi ca Madina Munawwara Saad ibn Muaz. Ba muy génn mi ngi ànd ak 200 ci ay saxaabaam ci muhaajiroon ya ba tey. Bi mu agsee Buwaat ngir kar ba tey njëgg mu waa Quraysh yebaloon, nga xam ne Umayyatu ibn Xalaf al-Jumahi moo ko jiite, ànd ak 100 góor yu bokk ci waa Quraysh ak 2500 gëléem. Ba tey ñu rëccati rek, xeex amut. Léegi xasootu Badrin al ula, première xare Badar daal di teew si. Ñenn ñi di ko tuddee xasootu Safwaan. Loolu ba tey xew ci même weeru gàmmu wi. Sallallahu alayhi wa sallam génn ngir dab jëmm ju ñu ne ju ñuy wax Kurz ibnu Jaabir al Fihri. Drapeau bu weex lañ yóbbu ba tey. Seydina Aliyun moo yoroon drapeau ba bi yoon. Sallallahu alayhi wa sallam bi yoon bi muy génn mi ngi fa bàyyi mbaa yàllaam bi di Zayd ibnu Haarisa. Kurz ibnu Jaabir dafa songu jurug waa Madina, daal di koy màng daw ak moom. Ñu nekkoon ci barab ba ñuy wax Jamaa. Sallallahu alayhi wa sallam topp ko ba àgg ci xur wu ñuy wax Safwaan ca boori Badr. Kurz ibnu Jaabir daal di koy rëcc, jotu ko ba tey. Sallallahu alayhi wa sallam daal di del si Madina. Loolu moo waral ñu di ko tudde xaswatu Badrin al ula. Waaye Kurz moomu am na sens, ndax ginnaaw gi tuub na, dugg ci lislaam, am lislaam ji rafet ba sallallahu alayhi wa sallam mujj di ko jiitaloo ay xare muy xeexale lislaam. Sallallahu alayhi wa sallam ba muy xare ji Di topp jeexitu arni yoon yi, ñi nga xam ne ñoo rayoon sàmm bu jigéen ba, Kursum nu Jaabir boobu moom la sallallahu alayhi wa sallam yebaloo. Kursu mi ngi faatu ci bis bi ñu doon ubbi Makka, yow mu fatxi Makkata. Bool fatxu Makkata it bul fàtte ne ci weeru koor wi ñu nekk la xewe woon. Loolu xewoon ci atum juróom-ñetteel ma. Léegi xaswatul Usayra daal di taxaw. Xaswatul Usayra xew ci weeru diggiwu gàmmu. Ñenn ñu ne maanaam rakki gàmmu laa bëgg a wax, ñeneen ñi wax ne ci weeru rakkaati gàmmu, ca bopp fukkeelu weer ya ak juróom benn ci gàddaay ga. Loolu xew ci weeru octobre, mu dëpp ak weeru octobre atum 623. Yoon woowu drapeau ba Seydina Hamza Ibnu Abdul Muttalib moo yore drapeau ba. Drapeau ba drapeau bu weex la. Bii yoon sallallahu alayhi wasallam bi muy dem mi ngi wuutal ci Madina jëmm ji yox Abu Salamata Ibnu Abdul Asad al Maxzumi. Bi muy génn mi ngi ànd ak 150 nit. Am ñu wax ne 200 ci muhaajiroon yi la. Ba muy génn it ñi mu àndal ñëpp daf leen a xemmem loo ba ñu convaincre, waaye forcé wul kenn ci mu génn. Ba ñuy génn fanweeri gëléem ñoo ànd ak ñoom. Muy kar ba tey njëgg mu waa Quraysh yebaloon jóge woon réewum Saam, ndax dafa jotoon xabaar ne waa Makka yeble nañ alal ju bari. Bi agsee ba Usayra, Usayra barab la boo xam ne Banu Mudlij ñoo ko moom, mu nekk ci barab bu ñuy wax Yanbu. Yanbu digganteem ak Madinatul Munawwara di juróom-ñeenti bëreet. Ba tey sallallahu alayhi wasallam fekk ba tey rek njëgg ma rëccati, romb nañ ay fan sax jàll, moom mu soog a agsi. Ba tey lañ doon wut amuñu ko, xeex amul ba tey, ndax ña nga jaar ca tefesu géej ga. Bi Quraysh yégee lii nag, ci lañ daal di takkatoo génn ngir ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana nangu suñu alal ja. Xam nga ne génn googu ca la xare Badar amee ba la leen dal dal leen ca. Xaswatu Usayra boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde Seydina Aliyun Abu Turab. Seydina Aliyun xam nga bokk na ci ay turam Abu Turab. Boo doon waxtaan nit ku yër ci téere yi lu bari di la tuddal alxulafaawul arba, bu àggee ci ki muy mujj a tudd ne Abu Turab, nga xam ne Seydina Aliyun la ci jublu. Seydina Aliyun boo ko wooyee Abu Turab, wooyee nga ko tur bu ko sallallahu alayhi wasallam tudde. Ci xaswatu Usayra la xewe. Sallallahu alayhi wasallam dama koo fekk mi ngi nelaw ci beeñ bi, pënd bi fër fënd ci kanam gi, bët yeeg bakkan yi kenn xàmmeetu ko, weex tàll. Sallallahu alayhi wasallam fëgg ko ne ko ijlis yaa Aba Turab. Keroog la Abu Turab woowu wéy. Xuraysh daal di dajale seen alal jëpp ci njëgg moomu. Wax nañ ne 50,000 diinaar ak junniy gëléem alal ja matoon na ko. Ke jiite woon yoon woowu mooy Abu Sufyaan ibnu Harb, ànd ak 27 nit. Am ñu ne 39 góor. Maxrabatu ibnu Nawfal ak Amru ibnul As ñu ne ci lañ bokkoon. Léegi sariya bu Abdullah ibnu Jaxsin bi nga xam ne moo gën a taal fatil bi nag daal di traversé ci diggante bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebal Abu Ubayda ibnul Jarrah mu préparé ngir xare ji. Abu Ubayda bi mu préparé bay waaj a dem daal di jooy. Sallallahu alayhi wasallam ne ko looy jooy? Mu ne ko sopp gu ma la sopp rek. Sallallahu alayhi wasallam ne ko wàccal toog. Mu wàcc. Sallallahu alayhi wasallam daal di takkal Abdullah ibnu Jaxsin al Asadi, boole koog 12 nit, boole koog 12 nit ci muhaajiroon yi. Waaye 12 nit ñooñu ngir jamono yooyu ñàkk gu jullit yi ñàkk, ñaar ñu nekk dañuy ay ayloo génn gëléem, bu kii waree nangami kilomètre wàcc, sa moroom war nangami kilomètre. Bàgg ca barab bu ñuy wax nax la, muy tool boo xam ne Ibnu Amir moo ko moomoon, nekk ci wetu Makka. Loolu xew ci weeru rajab, ca bopp fukkeelu weer yaak juróom-ñaar gannaaw gàddaay gi, mu tolloog weeru novembre ci atum 623. Sallallahu alayhi wasallam dafa bind benn lettre jox ko Abdullah ibnu Jaxsin, ne ko bul ubbi lettre, bul xam lu ci nekk lu dul ba nga doxee ñaari fan ba noppi. Ñu ànd di dem, biñ doxee ñaari fan mu daal di koy teppi. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma lay digal mooy na nga dem ànd ak ñooñu nga àndal ba ca barab bu ñuy wax Batnu Naxla, diggante Makka ak Taayif, nga tërul ma fa waa Quraysh, gëstul ma seeni xabaar ba indil ma seeni xabaar. Ah, bi ñu demee ba àgg ci barab boobu, Fawqal far'i, seen génn gëléem daal di réer, gëléem mu Saad ibn Abi Waqaas ak collègue am bi di Utbatu ibn Ghazwaan. Ñu am ñaari fan di wër seen gëléem googu. Ñee bi ñu demee ba agsi Naxla, njëggum waa Quraysh jaar fa, yore sàngara ak ay der ak resin bu wow, jóge Taayif. Jëm ji wax Amru ibnul Hadrami mi ngi ca ak Usmaan ibnul Muxiira ak mbokkam Nawfal ak Hakam Ibnu Kiisaan. Bi leen gaañi gisee, ñee daal di tiit ndax ñi ngi wàcc ci seenu wet. Okaasatu ibnu Mihsan al Asadi fekk dafa wat bopp bi ba mu set wecc, xàmmeetuñ ko. Ñu xool ko daal ne: "Ah, kee day Omar, Omar la, jarul la ragal." Loolu fekk mooy bis bi mujj ci weeru rajab. Te bul fàkke ne arab yi dañoo am al ashhurul xurum yooyu nga dégg Sëñ Tuubaa di ko tudd ci xasida yi lu bari. Xam nga ne weer la yoo xam ne arab duñ ci xeex, duñ ci tuur deret. Léegi bis bi mooy bis bi mujj ci weeru rajab. Ñu daal di waxtaan ne nañ xeex. Ñu ne tey bis bi moo mujj ci rajab, bu ñu bàyyee tey ba bis bi jeex, bu subaa dana fekk ñi rëcc dugg Màkka. Léegi nu ñuy def? Ñu ne ah, nañu xeex. Waaqid ibnu Abdullah at-Taymi daal di sànni balu fet, mu dal ci Amru ibnul Hadrami, mu faatu ci saasi. Kon nag ku la laaj bakkan bu jullit yi njëkk a rey, nel Amru ibnul Hadrami, awalu xatilin xatalul muslimuuna. Ñu daal di leen di topp ak seeni jaasi, daal di jàpp ay prisonniers, Ousmane ibnu Abdullahi ibnul Muxira ak Hakam ibnu Kiisaan. Nawfal moom daal di daw, jullit yi daal di nangu seen alal ji. Léegi Abdullah ibnu Jaxsin bi mu dellu see jóge Naxla, ci la xumus bi ñu njëkk a génnee ci lislaam mooy xareb Abdullah ibnu Jaxsin boobu. Bi mu génnee xumus bi nga xam ne wàllub yonent bi, wàllub suñ borom la, daal di jégg seen séddale alal ji gaayam àndal. Bi ñu agsee Madinatu Munawwara, alal ji ñu njëkk a góob nangu ko ci yéefar yi mooy alal jooju. Léegi bi nga xamee ni bi indi nañ alal ji, indi Usmaan ibnu Abdullahi ak Hakam ibnu Kiisaan ba agsi Madina, daal di yeew taxawal Saad ibnu Abi Waqaas ak Utbatu ibnu Xaswaan. Ñoom fekk wuñ xare boobu ndax seen gëléem googu réeroon ñu di ko wëri. Naka lañu agsi, sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Def ngeen lu ma leen santul, lu tax ngeen xeex ci weeru rajab? Lu ma laal alal ji ngeen indi de, yéen a xam." Seen yaakaar daal di tas. Waa Xuraysh ñoom ña nga ca Makka daal ne: "Waaw kay, gis ngeen Muhammad, la fi maamam yi bàyyi woon moom léegi warmaalu ko, mi ngi nii léegi rey na nit ci weer yi nga xam ne weer yu ñu warmaal la." Alxuraan ne déedéet, yasalunaka ani shahril xaraami qitaalin fii, qul qitaalun fii kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil xaraami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru indallahi wal fitnatu akbaru min al xatli. Nit ñaa ngi ñëw ci di la laaj naan la: "Waaw, weer wu ñu wormaal moom warees na cee xeex?" Suñ borom ne: "Ah, xeex ci day lu màgg la, waaye bu leen yem ci loolu, du loolu dong moo rëy, waaye gàllankoor néegub Yàlla boobu it ba ñi ma gëm mënuñ faa dem, gàllankoor kaaba gi, loolu it lu rëy la ba tey, di weddi Yàlla it lu rëy la, génnee seen ña fa dëkkoon tamit, loolu moom moo gën a màgg ci Yàlla." Suñ borom ne fitna moo gën a màgg rey, te ñii da ngeen leen a fitnaal, li ngeen leen def moo gën a garaaw li ñu leen def yéen. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yóotu njëgg mi, xam ne léegi Abdullah ibnu Jahsin léegi Yàlla layal na ko ci kaw asamaan, kon nag sañ naa jël alal ji. Léegi xaswatu Badrin al Kubra bi ñu tax a jóg daal di agsi. Badr fan la? Badr balab la bu nekk ci Hijaaz, féete ca wàllu ndeyjoor ca wetu penku, nga xam ne boo ci jógee rëcc rek àgg ca mer Rouge. Seen diggante ñoom ñaar mat na marxala, maanaam mat na wayaasub tukki. Ñenn ñu di ko Badru Hunaynin, mu nekk ci beeñ wala suuf, suufas beeñ sax ak joor boog, nekk ci joor goo xam ne ca wàllu càmmooy jëm ca penku ba ay montagne doj yu dëgër ñoo ko fa féete, wàlluk ndeyjoor ga ay jànji xoor, wàlluk sowu gi ab beeñ moo ko fi féete. Kon nag xaswatu Badrinil Kubra mi ngi xew bisub àjjuma ci weeru koor wi ñu nekk, ci la xewe woon.
17 ca njaal beenu fukkeelu weer yaag juróom-ñeent ba tey. Xare Badar 17 fan la xewe woon. Te guddi googu ñuy waay xare Badar moo doonoon laylatul xadr ci at mooma. Xanaa kon at mooma kon xam nga ne kon laylatul xadr nekkutoon 10 fan yu mujj, ay 10 fan yi ci digg bi ca la xewe woon. Kon gëstul histoire ba mu jeex, dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 9 weer yi nga xam ne woor na ko fi ci li gën a wér, amu ci menn at moo xam ne laylatul xadri ren ak laylatul xadri déwén ñooy bokk bis bu ñu doon. At mum moo xam at mum ci mën a doon, laylatul xadri ren sallallahu alayhi wasallam bu déwénee beneen bis lay doon bu bokkut ak daaw. Loolu moom ñuy jàng histoire te yaatal ñépp ñoo ko gën a xam. Xare Badar kon xewe woon bisub àjjuma, weeru koor, 17 fan ci njaalbeeru fukkeelu weer yaag juróom-ñeent ni ma la ko waxe. Mi ngi tombe woon nag weeru janvier ci atum 624. Sabab bi nga xam ne sabab yi ko waral, gannaaw ba suñ borom dogalee ci asal rey googu ñu rey Amru ibnul Hadrami ci sariyatub Abdullah ibnu Jaxsin boobu, ak jub si goo xam ne njëgum Abu Sufyaan ibnu Harbin mi ngi ko doon jub si jóge Saam, ci njëgg moo xam ne waa Xuraysh ñoo ko moom, alal ji bari nekk ca. Wax naa la ko ci ginnaaw, 30 wala 40 góor ci waa Xuraysh, Maxramatu Nawfal Az-Zuhri ma nga ca woon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee loolu, ci la xemmem loo jullit yi, daldi ne: haasi iiru Qurayshin fiha amwaluhum faxruju ilayha laalla Allaha an yanfulukumuha. Fantadaba nnaasu fa xafa baaduhum wa saqula baaduhum li annahum zannu anna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laa yalqaa harban. Sallallahu alayhi wasallam ne leen: njëggum waa Xuraysh ngi nii de, alal ju bari jaa ngi nii, génn leen waaye ndax Yàlla wërsëgal leen ko, wërsëgale leen ko. Ñenn ñi diis, ñenn ñi woyof, ndax nag jàppuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana tase jeex xare. Ñu bari dañoo foog ne dañuy kar Abu Sufyaan rek jël alal ja mu jeex moom. Abu Sufyaan bi mu déggee lii, ci la daal di wattandi ko, def attention bu baax, daal di woo jëmm ji ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Xifaari, fay ko 20 diinaar, 20 diinaar ci ay dërëm, yebal ko ne ko: gaawal dem Makka, neel waa Quraysh nañ gaaw, lu ñu yeex yeex Muhammad dana ma kar rey ma nangu seen alal ji. Naka la Damdam agsi, waa Quraysh yépp riir, ñépp a gàddu jaasi, ku munta gàddu jaasi dangaa wut koo fay mu demal xeexale la. Kilifa yépp dem ba mu des Abu Lahab. Abu Lahab lu ko tere na dem? Jëmm ji ñuy wax Aas ibnu Hisham la yebal, ndax Aas daf koo amee loon borom 4000 te munu ko koo fay. Mu ne ko kon demal xareeli ma. Mu dem xareeli ji ko, waaye moom it fekk Yàlla dogal la ne moom it bokk na ci ñi suñ borom nar a toroxal rek. Xaswatu Badrin al usma mooy yowmul fariqaani, yowmal taqal jamaani, bi suñ borom tàqale dëgg ak caaxaan, bis bi nga xam ne ci la ñaari kuréel ya dajaloo. Alxuraan ne: wala xad nasarakumullahu bi Badrin wa antum asilatun fattaqullaha laalakum tashkuruuna. Yéen jullit yi, suñ borom dimbali na leen ca xare Badar, fekk ngeen di ñu néew doole, ragal leen Yàlla ndax suñ borom sant leen. Kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan min al muminina la kaarihuuna yujaadiluunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaaquuna ilal mawti wa hum yanzuruuna. Wa iz ya'idukum llaahu ihdaa taa'ifatayni annahaa lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum wa yuriidu llaahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimaatihi wa yaqta'a daabira al-kaafiriina li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-baatila walaw kariha al-mujrimuuna. Kon bëgg nañ wala waaye Yàlla bëgg na, te suñ borom moom li mu bëgg am na lu mu làq ci ginnaaw. Borom ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu ma la joxe teraanga, jox la xéewal, jox la barke, ni ma la génnee rek sa kër ci dëgg. Am na kuréel bu gëm Yàlla ba noppi nag te terewul nag ay la yoon bu ñu sañoon duñ dajeeg nag coggal gi, bu ñu sañoon njëgg ma la ñuy taseel, bëggu ñoo xeex de. Am na ci sax ñuy dàng santeeg yow naan: ah, ñun na xamuñu woon ne da ngay xeex, teewoon nga ñu koo wax. Mel na dañ leen a màng jëme leen ci deegu xonq coy. Suñ borom ne: yow Muhammad, na nga gëm ne ñaari kuréel yi dig naa la benn bi, benn da nga dajeeg Abu Sufyaan nangu alal ji, wala ñaareel ba da nga dajeeg Abu Jahlin duma leen toroxal leen. Ñaar yi moom faawu benn am ci, gëmal ne li ma la wax dana am rek moom. Daal ne waaye yéen nag yéen a ngi ngéejoo woon bañ a dajeeg borom ngànnaay yi de, waaye suñ borom moom lan la namm ci ngeen dajeeg borom ngànnaay yi? Dafa bëgg dëgg feeñ, mu damm ndiggal kéefar,